Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Li nga xamante ni mooy CAF Award bi nga xamante ni war nañu ko amal ni ki suba ci alxames ji, nga xamante ni ci la ñuy joxe li nga xamante ni mooy ndàmpaay wala bokk sargal ñi nga xamante ni ñooy joueurs yi gën a xarañ ci at bi, ñi nga xamante ne ràññee nañu leen lool. Sénégal mu ngi ci finaliste yi, ndax kat bu ñuy xool seggaat nañu mbir yi ba mu des li nga xamante ni mooy trois finalistes ci li nga xamante ni mooy Ballon d'Or africain bi, gannaaw boo xamante ni kat pàcc bu ci nekk amoon na lu toll ci 10 yu koy xëccoo, ñu segg ko seggaat ko. Fi mu ne ni li nga xamante ni mooy meilleur entraîneur, meilleur joueur, dégg nga, bii de l'année ak li nga xamante ne mooy meilleur jeune yëpp, Sénégal moo ngi ca. Bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy meilleur entraîneur, Aliou Cissé moo nekk ca final ba, ànd ci ak ki nga xamante ne mooy Carlos Queiroz ak Walid Regragui. Ñoom ñett ñi ñooy xëccoo li nga xamante ni mooy meilleur entraîneur, mooy tàggatkat bi gën a xereñ ci at bi. Voilà, Aliou Cissé nag ak Carlos Queiroz, ñu fàttali leen ne ñoom ñoo doon final li nga xamante ne mooy CAN bi ñu weesu, jàkkaarloo woon tam ci li nga xamante ne mooy barrage yi ñu weesu. Moo taxit ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi ca finaliste, ñu njort ci ne Aliou Cissé mën na ko gagné. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy Ballon d'Or africain bi, nga xamante ne mooy meilleur joueur africain, foofu it bu ñuy xool Sénégal mu ngi ca favori, ndax kat ñaari Sénégalais ñoo nekk ca final ba, mooy di Edouard Mendy, Sadio Mané, waaye ñu ànd ci ak ki nga xamante ne mooy Mohamed Salah. Ñoom ñett ñi ñoo war a final li nga xamante ne mooy meilleur joueur africain. Ñu gis ne nag ki nga xamante ne mooy Sadio Mané ak Edouard Mendy sax ñoo gën a nekk favori, ndax bu ngeen fàttale ko daaw li nga xamante ne mooy mbir mi amul, te Edouard Mendy ngan di saison la defoon ni ki daaw, gannaaw bi mu gagné Ligue des champions, gagné yeneen i trophée. Voilà, c'est ak saison bu rëy bi mu def, gagné Coupe du monde des clubs ak ya ci aju, moom favori la. Waaye Sadio Mané atum ren bi mu def ngan di saison, gannaaw bi mu gagné CAN ànd ci ak Edouard Mendy, qualifié Coupe du monde ànd ci ak Edouard Mendy, waaye gagné ñaari trophée ak clubam, mu nekk saison bu rëy boo xam ne def na ko. Kon ñu njorte ñi ne foofu moom Sénégal moo fay favori. Kon ñoom ñett ñooñu ñoo koy xëccoo. Loolu nag war nañu ko joxe ni ki suba ci alxames ji. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy meilleur jeune, muy xale bi gën a xarañ, foofu it Sénégal moo ngi ca. Pape Matar Sarr mu ngi ca finaliste ya, moom ak ki nga xamante ne mooy Karim Konaté ak Hannibal. Ñoom ñett ñi ñoo dem ca final, ci final ba. Voilà, ñoom ñett ñi ñoo koy xëccoo. Ñu njort ci ne amaan na Pape Matar Sarr mën na am li nga xamante ni, dégg nga, mooy chance ngir gagné ko. Kon foofu noonu lay demee, Pape Matar Sarr, Hannibal ak Karim Konaté ñooy xëccoo li nga xamante ne mooy titre meilleur jeune. Ba tey mbir mi jeexul, ndax bu ñu xoolee li nga xamante ni mooy meilleure équipe, foofu it Sénégal moo ngi ca, gannaaw boo xamante ne lu toll ci 10 équipe ñu ngi doon xëccoo mbir moomule, ñetti équipe ñoo des ca final ba: Sénégal, Cameroun ak Égypte mooy ñetti équipe yi nga xamante ne ñooy xëccoo li nga xamante ni mooy meilleur national wala meilleure équipe nationale ci li nga xamante ni mooy lii di CAF Award boobule. Ki nga xamante ne mooy Pape Ousmane Sakho, moom itam dafa bokk ci xëccoo boobule, ndax li nga xamante ne moom la ñu tuddee titre bii de l'année, muy bii bi gën a rafet wala bii bi gën a rëy ci at bi, Pape Ousmane Sakho bi lee di sénégalais di footballé ci Tanzanie bokk na ci finaliste ya, nekk fële ci Simba FC di def jaloor yi rëy rëy. Moom Pape Ousmane Sakho bokk na ci finaliste yi, ànd ci ak ki nga xamante ne moom la ñuy wax Gabadinho Mhango, voilà, ak ki nga xamante ne moom la ñuy wax Zoher El Moutaraji. Ñoom ñett ñi ñooy xëccoo li nga xamante ni mooy bii de l'année. Ñu njort ci ne amaana kii di Pape Ousmane Sakho moom it mën na ko gagné. Kon lépp loo xam ne daanaka ñu ngi koy xëccoo rek, sénégalais yaa ngi ca, te fi mu ne nii daanaka mën nañu wax ne pàcc bu ci nekk ñett ñoo ci des, te ñett yooyu la am na sénégalais. Kon li nga xamante ne mooy titre meilleur entraîneur mën na ñëw ci réew mi, ndax Cissé mën na ko gagné. Titre meilleur joueur africain, Sadio Mané wala Edouard Mendy mën nañu ko gagné, ndax ñoom ñaar ñëpp a ngi ci final ba. Meilleure équipe, Sénégal mën na ko gagné. Meilleur jeune, Pape Matar Sarr mën na ko gagné. Bii de l'année, Pape Ousmane Sakho mën na ko gagné. At bi daal atum Sénégal la. Voilà, li nga xamante ni nag mooy mbir moomule, sargal googu la war nañu ko amal ni ki suba ci alxames ji bu 19h jotee. Kon ni ki suba daal ci la ñuy xam, da nga, mbir mi fan lay mujj. Ñu njorte ci ne amaan na titre yëpp Sénégal war na ko mën a gagné, wala bokk li ci ëpp bokk ñu gagné ko, comme ñoo ëpp ci li nga xamante ni mooy xëccoo boobule.